Elle l'a dit, c'est du hypocrisie, ah, hypocrisie. Léegi nii bi Maguette ne bu ma sama jëkkër tereloo sama liggéey damay bàyyi. Dama ko ne man su confronté gu ma situation, mais suñ ma ko defee du ma ko nangu. Gabi am na yu mu wax aussi, ma ne ko je ne suis pas d'accord. Donc je pense que maa ngi def équilibre bi.
Yow da ngay prôner équilibre.
Maa ngi def équilibre.
Mais ci biir équilibre boobu, suñu culture ak suñu religion daf ñu tënk ci wàllum droit wala déet? Noo ko gisee loolu?
Suñu culture, boo xoolee sànq wax naa ko, en quelque sorte am na peut-être fu mu teg jigéen. Suñu religion moom waxaaleewu ma ko, jigéen bañ na ko ba dafa am suraat ci biir alxuraan. Donc peut-être je me dis que buñ toppoon suñu religion, xëy na jigéen du sonn ci société bi. Buñ toppoon suñu religion, jigéen du sonn ci société bi. Li Sophie wax léegi, pays laïque lañ nekk, donc religion yi fi nekk yépp am na dafa protéger jigéen. Donc
Mais ci naka loolu tamit dafa am solo de, ndaxte il faut ñu xam ne religion bi, ñun dañu am culture yu du ñuy gëstu. Religion bi lan la wax ci jigéen, fan la ko waxee, ñu nit ñi mën a dem di ko gëstu ji, di xam ne kat fii la ñuy yem, nekkate li ci topp culture la, li ci toll topp tradition la. Loolu c'est hyper intéressant, parce que li soxna si wax, comme li ñuy wax expression bi woy sa àjjana suba mi ngi ci say suufu tànk jëkkër. Mais fan la ko religion waxee?
Non, religion waxu ko.
Jàngale, jàngale.
Mais loolu oustaz si nee nañ religion waxu ko.
Voilà, mais loolu c'est hyper intéressant ñu ciy communiquer. Loolu dafa am solo ñu ciy communiquer, di ko wax ne lii religion du religion, mais lii tradition la wala lii culture la.
Religion am na fu mu ñu yemale ci sëy. Je prends exemple li nga xam ne nii ci sama diine la. Yow nga nekk sama borom kër, nga ñëw ne ma: "Khadija, lii damaa bëgg nga bàyyi ko." Par exemple nga ñëw fekk ma muuru, nga ne ma: "Khadija, dama bëgg sa muuraay bi nga bàyyi ko." Man loolu.